Asalaamaaleykum mbokku téléspectateurs yi, asalaamaaleykum mbokku internetu Iba Kane TV. Tey di aljuma 26 septembre 2025, ma dem ñu toogoon amoon benn lël bu yàgg nag, ça fait lël un mois. Ah, ma làqoon tuuti sama waa ji muy Ousseynou Diop, borom jinne yi. Tey nag ma jëliwaat ko pour ñu waxtaane parce que gars yi namm nañ ko. Waaw Ousseynou, nuyu naa la, ziar naa la.
Eh Iba, maa ngi lay fay. Sama doomu ndey, sama genn wàll, maa ngi lay fay.
Jërëjëf.
Di leen fan si namoon nañ ma, mais maa leen raw.
Maa leen raw, dëgg la. Si loo ne temps yi?
Waaw, maa ngi sama ruxo rek di faj rab yi ak jinne yi jàpp ak rab yeeg yooyu.
Mbëri dina am mbëri ay jinne jàpp ak ay rab?
Non.
Bëri bëriwul.
Non, mbëri dañ pare quoi, parce que ay mbëri moom. Dañ ñeme xar fa xuufay.
Dañ ñeme xar fa foofu. Ban mbër moo fi gën a ñeme xar fa foofu?
Non, mbëri ñoom ñëpp a mystique de. Ñoom ñëpp a mystique parce que ku si am combat say nelaw day jeex. Ku ne nga dugg foo yaakaar ne fa ngay mën a am ndam rek da nga fay dem.
Mais jamono yi dafa mel ni mystique bi si te téye na ko si loxoom de.
Waaw non, yàgg na am mystique booy boobu. Waaw, te am na mystique moom, am na ginnaaw gu wóor.
Am na ginnaaw gu wóor, dëgg la. Tey la dernier jàkkaarloo Balla Gaye 2 ak Siteu.
Waaw, mais lamb ji li ma si waxoon rek laa lay waxaat.
Waaw.
Ni ma tëddee njaaxaar naay quoi.
Non, Balla Gaye Siteu laa wax, tey la ñuy mujj daje.
Ah, Balla Gaye 2 Siteu.
Waaw, Balla Gaye 2 Siteu laa wax.
Waaw, mais Balla Gaye 2 Siteu, séeréer liñ ko bàyyi rek mu ne si jàmm quoi. Waaw, dindi liñ defoon. Bàyyi ko mu dem liggéeyi. Ci war am yeneen combat. Yàlla jàppale ko mu bokkaat si course bi ñëwaat.
Bokkaat si course. Da nga jàpp ne ba léegi bàyyiwuñ ko noonu?
Ah non, c'est pas nañ ko mën bàyyi parce que ni doomu jàmbur boo ko ni koy boo ko jàppee ba làmb jeexee, pour man. Bu jeexee jeex na quoi.
Bu jeexee jeex na. Mais gars yi ñoo ma yóbbante si yow. Nee nañ ma yow nee nga da ngaa bàyyi làmb te yow da ngay wax si làmb. Nan la demee?
Waaw non, bàyyi làmb noonu, mais tàmmal naa taxaw waxtaan ni teg nii si làmb ji. Waaw, mais man xam naa li may gis si làmb ak li ma gis moom. Làmb ji ñu jëm nii mënuma see débat quoi. Mais xam naa.
Mais
xam naa kii daan. Xam naa nan lay daane. Xam naa fan lay jeex.
Yow bàyyi woo làmb, mais da nga dul liggéeyalante mbër wala?
Waaw non, du ma liggéeyante mbër.
Dama bëgg xam lan la. Yow da nga bàyyi.
Dama bàyyi.
Wala dootoo liggéey mbër?
Dutuma liggéeyante mbër, dutuma indi mbër si làmb.
Mais tere woo di nga wax si làmb.
Non, ba mu owee comme nii naa ma sax ay quelques kàddu, mais dóorkat du ma leen may luñ dóore kii, luñ dóore kawmaan yi.
Kon gars yi dañuy xaar nga génn pour ñoom mun ñu mën a.
Waaye fan yi kaw dóorkat yu bari maa leen di gis. Waaw, kii naan nu mu tudd, kii naan ceddo, ku ne ngi dóor raa ci jëmale sa kanam. Ñoom ñëpp dañuy ne si internet bi di dóor, xamuñu dara.
Xamuñu dara.
Ñoom ñëpp ay dóorkat lañ pour kawmaan yi may yee leen.
Yow yaa xam dara.
Non, man waaw xam naa wala xaw ma loolu supporter ñoo koy wax ak ñi ma liggéey. Du man maay discuter loolu, waaw naa xam naa ak xam naa. Voilà, man du dépassé naa foofu, waaw fu may taxaw naa mën naa ak mënu.
Man mënu.
Loolu client yi ñooy jugé ak ñi ma liggéeyal. Ok, voilà.
Ma ñëwaat toujours si blessure Balla Gaye 2 bi. Man yàgg nga ma ko wax. Ban instant nga gis ne Balla dañ koy dugal ngelaw? Ban instant?
Waaw, mais Iba, loolu wax naa si, waxaat naa si, gars yi xam nañ, ñoom xam nañ.
Waaw.
Ñi doon seetaan ñëpp gis nañ. Ñaar lamb yi ma leen tegaleen, bu Eumeu Sène, bu Balla Gaye 2, li ma leen waxoon dara arrière si.
Waaw.
Preuve à l'appui laa leen wan. Ma nga laaj ma la.
Balla dina jógaat encore une fois.
Mais Balla champion la. Lamb mën na ñëwaat defaat ci lamb lu garaaw. Su kaw mu am ginnaaw gu wóor rek wala. Parce que lamb ginnaaw la. Mën nga bañ a indi doole sax ñu royal la sa adversaire.
Waaw.
Nga ëpp ko doole, loolu lamb la quoi.
Lamb la.
Lamb jàppante jekkonte la quoi.
Jekkonte la.
Waaw, loolu mooy lamb la quoi, jekkonte la.
Noo ko gisee léegi Balla bu njëkk ba ak Balla léegi?
Ah mais Balla moom moo gën a xam boppam quoi. Vraiment waaw, mbër muy takk ngeen moom. Moo la gën a xam boppam quoi. Balla mu ngi ci làmb, parewul pour bàyyi, day bëriwaat.
Waaw.
Xam ne li ko manqué, day dem séeréer dindi li def si moom. Mu dem uti doole ñëwaat bokkaat ci course bi.
Bokkaat si course bi. Bokkaat si course bi yomb na. Xale yi bari nañ doole de.
Mais am na bëri.
Am na bëri.
Ah, te bu amee bu tegee xaalis ci table yi, gars yi daanaka ko mbëri. Làmb loolu la rek. Waaw, maanaam bu ut ay sëriñ yoo xam ne ay dóorkat lañ, jëlal ñu man nga fay leen.
Lim la bëgg a laaj, yow Balla mos nga ko liggéeyal?
Balla Gaye 2 mosuma ko liggéeyal.
Lu tax?
Non, dara. Contre Siteu laa ko waroon liggéeyal, indi ko am ndam.
Waaw.
Bu mu jeexee jeex na. Buñ dëgëree boobu tegal naa leen seen làmb, baat ak tontu la.
Mosoo liggéey ak Balla? Balla xam na la moom.
Te kuy liggéey Sa Thiès, Balla du ko xam.
Non, mais man Non, non, Ousseynou, Ousseynou.
Non, dama lay laaj. Xam nga loolu, non, Ah mais loolu mais loolu soo ma koy laaj, non, loolu soo ma koy laaj bu yàqu la.
non, man yow sama.
Kuy liggéey Sa Thiès.
Waaw.
Liggéey Sa Thiès, indi ko ñaari combat.
Waaw.
Contre Eumeu Sène liggéeyalu ma ko, mu ñëw ñu lëng ko. Ak sama ñàkk bañ a liggéey contre Eumeu Sène moo tax ñu lëng ko nga may laaj.
Mais kon pourquoi Balla du nangul liggéey?
Waaye mais man, waaye man instant bëggatuma parce que banaa làmb amatul
Non, avant pourquoi Balla bëggul nangul liggéey ak yow, lan la, lan la?
Waaw, mais bu liggéey nag man Siteu du ko humilier.
Ah, foo ko teg?
Non, jàllal si leneen.
Ah déedéet, du ma jàll si leneen ko may, déedéet, déedéet.
Man su ma si liggéeyoon Siteu du ko humilier. Làmb ji lan laa leen waxoon, ñaari soufflé la.
Waxoon nga ma.
Su ma si liggéey benn soufflé.
Waaw.
Waaw, dañ ma waroon fay ndax dina nekk benn soufflé wala du nekk benn soufflé, ndax Balla dina daan wala du daan. Ndax dinaa xëy suba la combat ma joxe combat bi. Xëy man de am gàcc. Loolu da ngay waaj sëriñ dóorkat yi, ñoom ñooy wax de dem vaar.
Siteu pare woon na de.
Waaw, Siteu pare woon na. Siteu daanu moo contre la dëgër Iba. Siteu pare na, man moo man séeréer yi nga naa ma Siteu pare na.
Ah, loolu la gars yi, baat boobu la gars yi bañ a dégg nag, yaa mën séeréer yi.
Ah, mais dama ko Mais man dama ko war a jëfe ko.
Baat boobu naqari na doom. Waa léegi, mais léegi xoolal, baat boobu naqari na séeréer yi.
Waaye mais Maa leen mën.
maa mën séeréer yi. Maa leen mën.
Iba, lébu mooy séeréer.
Mais ak lu mu ko mënti ne, mais waroo taxaw di wax yaa mën séeréer yi. Séeréer noonu leen mëne.
Ah, ku nekk ndaanaan nag, sama ndaanaan wane naa ko wala wane moo ko.
Waaye mais ñoom tamit neexu leen baat boobu nga.
Waaw, non, mais ñoom dañ koy nangu nag de, wañu nangu.
Mais séeréer bés bu ñu la jógalee dina
met séeréer. Waaw, jógal, man Yàlla laa yaakaar. Yaakaaru ama sax sëriñ, ama wasi la borom bi rek. Ak Seydina Muhammad las. Jeex na, yaakaaruma keneen kuy dox. Li nekk ci man Yàllaa ko def ci man, du mu def. Kon du ma tiituma benn jaamu Yàlla. Amul fu may jaar daa fu may moytu. Dem rek.
Sa xam-xam bi nan la la feeñoo ak nan la ñëwee si yow?
Non, nit lu mu doon ak lu ñëw si ak lu mu nit lu mu doon ak lu dolli ko, loolu Yàlla, mbir Yàlla la.
Nan la ñëwee si yow?
Non, loolu moom du ma toog di ko def nii la ñëwee ak nii. Am naa xam-xam, Yàlla dolli na ma, yor naa, Yàlla boole ma ak jinne yi mu sàkk. Ñu jox ma bopp, may liggéey ak ñoom, di dem si île di leen doyal ay nag 1 million, nag 1 million 200. Kon loolu Yàlla suñu borom la. Xam nga?
Waaw.
Mais lépp lépp ak li ci des lépp dama ciy def kon. Mais en tout cas maa ngi progressé, nekk sama yoon. Li noonu yi bëggoon daluma.
Mais asi xam nga ne bëri nga ay noon tamit ñoo xam ne gëmuñu la.
Waaw, ku bëgg.
Ne na da ngay dóor, da ngay Iba Kane moo lay jàppale, ngay nekk di dóor, ainsi de suite, loolu la nga leen di.
Waaw Iba, ñooñu ku mer kalaamel Yàlla. Borom asamaan juróom-ñaar yi.
Waaw.
Waaw, ku sikki saakar rek demal nga kalaame ko. Man foofu laa toll quoi. Vraiment yaakaar naa ne tàndale. Ak sa mu indi ak sa loolu moo fi quoi.
Dëgg la.
Yaakaar naa kuy tàndale 4 ans, 5 ans.
Waaw.
Kooku yaakaar naa am na lu nekk ci yow.
Am na lu nekk ci yow.
Punkal yi ngay wax yëpp nga yóbbu leen vaar. Ay almadeeg, ay borom yat weeg. Barxaama dóorkat yooyu yëpp ma yóbbu leen vaar. Nga may laaj la leen.
Ma laaj la leneen.
Man dama pare.
Da nga pare.
Waaw, léegi dama leen man. Yàlla moo def loolu.
2026 bi dina am roi des arènes bu bees wala?
Non, loolu du ma ci débat quoi. Man xam naa ne. Man xam naa ne.
Waaw.
Wóor na moom. Mais xam naa ne làmb ji fi ko gars yi teg du foofu.
C'est-à-dire?
Non, loolu du ma ci débat parce que des na. Bu ñëwee laa ciy débat bu jege ñi. Làmb ji balaa maa génn ndam li, suba la combat bi, 10 heures, 11 heures. Ma génn ko fekk gars yi.
Modou Lo Sa Thiès.
Modou Lo Sa Thiès, 10 heures.
10 heures si suba.
10 heures si suba ma oola génn làmb ji.
Ne diw mooy daan ak
diw mooy daan ak fi la koy daane. Mais boo ko teelee génne dóor ko dañ ci laaw.
Non, man sax bëgguma nga teel ko génnee.
Parce que keroog maa ngi dégg, maa ngi la wax na la si digg géew bi lay jeex, ku naan ceddo mu naan ceddo laa di sóob pour arnaque gars yi, yorul dara, day sóob, li muy wax dara nekku ci, dara amu ci.
Kon
Sa Thiès. Sa Thiès muy wax naa ay ndamam kon Reug Reug maa ko jox ndam. Day dóor pour kawmaan yi ma yee leen. Kooku naan ceddo moytu leen ko ak ñi naan sama paa bi arrière leen ngeen xippi seen i bët. Dañ leen di dóor, ay dóorkat lañ.
Dëgg la, yow doo dóorkat.
Waaye Iba, loolu nit ñi ñooy jugé, man dóorkat laa, ñi ma liggéeyal ñu ngi fi. Waaw, ku mu neex nga bind tontu, loolu sax loolu nekkul li may débat.
Lu ngay la ngay débat. Donc jour combat Modou Lo Sa Thiès, bu ñu ne 10 heures si suba nga joxe verdict combat
bi. Si laa joxe verdict bi, waaw.
Allahu akbar. Kon instant bii nii jël bi nga gis leer na naññ.
Ki daanu daanu na, leer na nañ sa man nañ. Xam naa ni muy daanoo, xam naa day gaaw wala day yeex, ñaari suble la wala benn suble, dajale naa lépp, mu ngi sama bopp, seetaan naa ko en différé. Mais laa ji des na. Damay bàyyi, du ma yàqal.
Non, bul yàqal promoteur bi. Bul yàqal ñu baree baree bare.
Su ma ko teelee génne promoteur bi. Stade bi dina am ñu dul stade.
Waaw.
Su ma ko teelee génne dinaa yàqal promoteur bi. Ñu waroon dem stade ñu nekk ñu si bëri dañuy mer toog seen kër.
Dëgg la.
Parce que ñi may xaar bari na, ñi may déglu bari na. Adduna may déglu.
Dëgg la.
Waaw.
Dëgg la.
Mais nag
gars yi bu leen ma woo di ma laaj lan la ma Ousseynou wa déew gooma sax. Ousseynou déew ma.
Ñoom ñaar liggéey lu ma ci kenn.
Waaw, yow doo ma wax résultat bi ba léegi.
Non, parce que damay bañ nga jaay ko dóorkat yi ñu jaxaw Ah non, mais dóorkat dañ lay oo naan Iba sa waa ji lu mu wax, sa waa ji lu mu wax.
Ah non, man nag man du ma xaw. Non, man doxewu ma noonu nag.
Voilà, non, bàyyi ma def ci code rek.
Combat bi dina neex daal.
Combat bi.
Trop.
Dina neex trop, moo tax ma bëgg a bàyyi ba gars yi dem stade ma génn ko. Pour kenn ku naan découragé naa di yàqal promoteur. Vraiment bëgguma loolu.
Bëgguma loolu.
Mais su ma neexoon nii nii ma tegal la lamb ji dem ñibbi. Dikkewuma dara.
Combat boobu bu ñu la si fay xaalis nga liggéey.
Bàyyi na.
Ah, bàyyi nga. Même bu ñu la si fayoon ay milliards doo liggéey.
Man ka lay liggéey, bàyyi naa nga naan ay milliards ak millions, kaddu moo gën milliard. Iba, kaddu moo gën ay millions, moo gën milliard.
Sa Thiès.
Maa ngi dawal oto yu jar ay millions.
Sa Thiès woo na Sa Thiès woo na la bi mu combat bi taxawee léegi.
Oto bi may dawalee ak yow. Non, saa lu non, bàyyi naa saa sama nit de, bàyyi naa saa, dégg na ma.
Dégg na.
Dégg na ne bàyyi naa, loolu nekkul lu ñuy waxante. Voilà, am na ay sëriñ yu ay laa ma jaay noonu, mu ngi noonu ak sëriñam. Modou Lo am na ay sëriñ yu ay. Ku ci nekk dama ak say sëriñ. Am de.
Waaw.
Waaw kay. Mais man lamb yi fi ma ko fi ma teg ne fa la nekk te mu nekk fa. Amul benn sëriñ bu sañee génn ne fii la nekk.
Dëgg la.
Su ma neexee bu gars yi waxee ba pare ma dévier leen teg li ma teg te mbindeef du ko dindi. Barki alxuraanu karim. Su ma neexee ma bàyyi gars yi fen dajale, fen dajale, dul dajale. Ba le jour ji ma dëpp seen yalwaan na leen fii la nekk te mbindeef du ko dindi. Waaw.
Modou Lo neex na jëflanteel.
Modou. Ah, Modou père Biram sama waay la. Waaw, sama genn wàll
Man ndax neex na bëreel, neex na jëflanteel.
Waaw, xam nga loolu moom am man am na lu ma la waxoon.
Waaw.
Nee naa la saa amul mbër mu koy tiital.
Waaw.
Modou champion la. Am déet?
Dëgg la.
Waaw, mais lamb ji jëm ni lamb ji lamb ceddo la.
Lamb ceddo mooy lan?
Xam mooy ceddo.
Déedéet, xaw ma luy ceddo de.
Lamb ceddo la.
Modou Lo Sa Thiès. lamb ceddo la.
Maa la wax loolu ku ci dem si ay kurus ak ay këcëng këcëng, ay sunguf ak këcëng këcëng, dañ lay lëng.
Kon lamb ceddo ay sacrifice sax da ciy am.
Waaye déggoo ma, lamb ceddo la nga naan.
Ku gën a nekk ceddo sa morom yaay daan.
Parce que Modou am na ay ceddo yu koy liggéeyal, ceddo yu wóor.
Modou am na ay ceddo.
Yu wóor.
Non, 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 gëmuma loolu waay.
Non, am na ay ceddo de.
Non, non, gëmuma loolu waay. Modou Lo am ceddo.
Am na.
Modou Lo gars yi ne ibaadu la.
Am naa de, mais
Modou Lo di def alxuraan.
Ay, mais ak alxuraan ak bëgg sa, mais lamb ji dafa toll foo xam ne nii. Kenn ku ne ñoom ñaar, kenn ku ne bëggul lamb ji rëcc la.
Dëgg la.
Kii dafa ñëw indi xeex.
Waaw.
Kii dañuy daje. Gis nga wala?
Waaw.
Am na si koo xam ne dañ ne ko bu arbitre suulee bagaaral. Am na si koo xam ne dañ ne ko bu arbitre suulee bu ko may dara.
Du ko may dara.
Dañuy daje.
Dañuy daje. Mais man nag am na combat bu ma neex a neex a neex, combat boobu dama ko yàkkamti, muy Franc Ndiago bi ak Tapha Tine. Franc Ndiago bi gis nga 15 combats 15 victoires, kenn mënu koo daan, il est invincible. War a bëri ak Tapha Tine parce que Franc li mu bëgg mooy def li Yékini def ci làmb. Franc li mu bëgg def mooy téye ëllëg roi des arènes.
Waaw.
Tapha Tine gis nga fi mu jógee. Combat boobu combat bu doy waar la de.
Tapha Tine amul ngemb. Moo tax ay làmb du ma ci bëgg a wax quoi, vraiment.
Tapha Tine amul ngemb.
Moo tax làmb du ma ci débat. Parce que amul ngemb quoi, mbër moo xam ne na nga neex a jàpp. Kooku du ma débat ci làmbam. Mbër yi am ginnaaw laay mën a débat seen làmb. Mais yow amoon ginnaaw, amoon ngemb.
Waaw.
Ah. Yaakaar na làmb doole la.
Waaw.
Xëtër xëtër. Sànni ay coup, làmb dafa dépassé foofu.
Dëgg la.
Làmb da ngay am ñu la mën a jàppal mbër, làmb da ngay am ay ceddo pire.
Pire.
Da ngay am ñu am man làmb. Ñu tegal la sa làmb avant jour bi nan la bu arbitre soufflé doxel, waa ji nii lay daanoo. Day daw jëm retardement wala day taxaw digg géew bi la wala pegg saako yi la. Mais Tapha Tine amul lu mel noonu.
Amul lu mel noonu.
Kon moo tax moom dafa yomb jàpp quoi.
Dafa yomb.
Vraiment ay làmb du ma ci bëgg di wax. Waaw. Man ma bëgg ndaanaan boo xam ne dafay naqaree jàpp. Mu làmb yi nekk ay làmb dër bi.
Dër bi.
Musique bi daw. Xam-xamu làmb bi daw, xam-xamu bëre bi daw, waaw kay. Mais koo xam ne nii, bu gaa yi jógee jàpp ko mu ne ci làmb ji terteri, non non, kooku du ma wax ci làmb.
Bëggoo si làmb.
Parce que amul ginnaaw daal.
Amul ginnaaw. Ada Fass, Eumeu Sène, Eumeu Sène moom neexul jàpp wala?
Ada Fass de waxoon naa la ci loolu waaye. Daanaa Ada Fass bu ko Eumeu Sène mayul dara fan lay jaar? Ah, loolu Eumeu Sène du bëgg a daanuwaat biir Pikine. Ada Fass bagaar bi Eumeu Sène di indi, est-ce que mën na taxaw dékku ko?
Dëgg la.
Loolu du làmb.
Loolu du Liss Ndiago nee na daa bëgg bëre ak Lac de Guiers, sa xarit, sa copain.
laaj ma la leen waaw. Waaw, mais bu ko xam lan moom instant moom fu ko neex lay xool.
Waaw.
Waaw, fu ko neex lay xool quoi. Waaw, mais booy boobu pour man làmb des na si moom quoi, na bëre ci suuf ba si kanam.
Bëre suuf ba si kanam.
Waaw, Lat moom sa jarul mu koy may chance quoi. Lat nañ xool ñi fi tey ñu jox ko Lac de Guiers, Lat wur ak ñoom quoi, waaw.
Ban mbër moo la gën a impressionné si làmb ji? Mbër bi nga gën a impressionné?
Non, amul mbër bu may impressionné.
Amul.
Non, non. Waaw, man amul mbër mu may fan, amul mbër mu ma gëm ci làmb quoi, non non. Xam naa ne làmb daal ay tettal la.
Ay tettal.
Làmb da ngay jékkoo ni ki jàpp ko daan ko. Voilà, làmb daal il faut nga am ay ndaanaan, loolu laa gis.
Loolu nga gis.
Mais làmb ji gars yi yëpp teg soog moom vraiment. Bu gars yi waxee ba pare mooy dëpp seen yalwaan. Maa la ko wax tey jii. Bu gars yi ne diw mooy daan, diw mooy daan, ba nu egsi barki alxuraan ma dëpp làmb ji.
Dëpp làmb.
Liggéey lu ma si kenn nag, dinaa toog dëpp sama làmb. Génn na diw mooy daan. Te le jour si laay koy génne 3 heures, ku man mi nga ñëw ñu wure. Su ma xesee wax toog sama kër. Voilà.
Boo waxee ren balaa ngaa waxaat.
Non, yàllaa def loolu. Loolu du man, ma ndimbal yàlla suñu borom ak mooy yàlla suñu borom.
Dëgg la. Kañ ngay joxaat gars yi rendez-vous?
Waaw, non, xam naa du yàgg, dem dalluwaat tuuti, jël sama temps, làmb ji des na.
Waaw, des na lu bari.
Mais gars yi ñi bëgg ay kayit mënuñu ko am.
Waaw.
Bu ñu mënee jël numéro wala ku jinne di feeñu. 619 93 71, ku ma soxla man nga am 11 foofu quoi. Waaw, 619 93 71, waaw.
619.
93 71.
93 71.
Waaw.
Boo bëggee jot Ousseynou.
Waaw, numéro askan wi quoi, waaw.
Waaw, borom Ousseynou ngoog. Donc jërëjëf gars yi, lii laa leen andiloon tey si Ousseynou. Dégg ngeen lu mu wax si Modou Lo Sa Thiès. Nee na bu combat bi, si jour combat bi à 10 heures si suba, dina joxe verdict combat bi. Te combat bi combat ceddo la. Du wax si Tapha Tine parce que Tapha Tine amul ngemb te làmb ngemb la. Donc dégg ngeen li mu fi développé. Xam naa balaa moo waxaat dinañ ko bàyyiwaat mu noppalu fii ak janvier wala février. Mu soog a dugaat ci biir géew Kontaan si yow.
Waaw, ñu dugaat ci. Non Iba, maa la gën a bëgg.
Jërëjëf.
Sama waay nga, sama doom.
Kii sama waay la.
Waaw, non, loolu du ma sa dem.
Un grand sorcier.
Waaw, mais dalal jàmm.
Mais doomu dee Modou Lo Sa Thiès.
Non.
Dee ma ko yow tamit.
Non, boo ko jaayee.
Non, dee ma ko nag.
Non.
Du ma ko waxee, du ma ko waxee. Bu ma kenn woo nag, waxuma dara. Gis nga dee laaj naa ko mu bañ. On se donne rendez-vous prochainement ak Ousseynou Diop ci biir oto bi. Gis nga am na benn waay bu ne keroog dafa biir mu ne man li ma jaaxal lu tax Ousseynou ak Iba si oto bi rek lañ koy defee. Xam nga gars yi lu ne la ñuy seetlu.
Waaw.
Dañuy toog fii féexlu rek ak garabam.
Xam nga garab jël suñu temps.
Jël suñu temps, xam nga du ñu déranger kenn, loolu kese la. Donc on se donne rendez-vous prochainement si beneen numéro, man ak Ousseynou. Jëm mois d'avril, diggante Modou Lo ak Sa Thiès, lu doy waar moo fa nar a am.